Ay ca doore ko Tribune yéene kaay, ma dikk ci nammatee fa nguur gu yees gi samp rek nag ngir jàkkaarloo nguur ga woon, nguuru ko Macky Sall ak ñoñom. Su yeboo ñu waajal de, ndax ñaari ma ñu see mucc laa la wax, ñaari faw rek ñu jaar ca. Benn ba moo di pôle judiciaire de l'État, taxawal nañu ko, ak it haute cour de justice. Ñaari mënuñu see mucc laa la wax, wasin baa dem tool. La traque des voleurs du régime de Macky Sall, Ousmane Sonko nee na ala accu, amul réccu, amul yërëm, fay rek baa dem kaso, ndax jàpp na ni kon réew mi fi mu toll ni dëgër këng waaw koŋ, gaa ñi enu seeni loxo di jooy ndóol. Ousmane Sonko nee na lii yëpp bu amee, nguuruk Macky Sall laa xi ñoñam. Tribune yéene kaay nii Sonko teg na leen bët de, teg na bët nguuruk Macky Sall, nee na lépp lu bon ci réew mi ñooma, kon faw ñu tukkal leen, atte leen, teg leen loxo. Atte boobee nag, yéene kaay bi nee na mbaa justice dana sa dem jusqu'au bout, mbaa dana mën a kon lijjanti koppar ba nga xam ne ñooñee dañu ko sàcc. Bu fekkee mooy li am, li am ba des moo di coowal koppar gi yëngal Pastef. L'info yéene kaay ni kon lu yëngu lu nekk la ko yëngal a këpp doole, te Pastef koppar da koo yàgg yëngal. Bii la yoon nag li ko yëngal moo di 99 victimes manifestation ya ñu wax ne dañu leen war a dàmp. Bassirou Diagne Bitèye ci L'info yéene kaay nee na leerul benn yoon de, déedéet, ndax gis naa ay ex-détenus yoo xam ne dañoo feebar ba lot te jotuñu seen wàll ci. Mamadou Seck Diop ci L'info yéene kaay, ñu koy woowee Xasida, nee na man daal maa yëgul lii géej gi di riir laa la wax. Ministre Cheikh Diba laa dégg muy wax ci Assemblée nationale, may doog a yëg ne kon koppar génn na ba ñu koy séddoo. Mollah Morgun ne séddoo bukki la, séddoo bukki la, dañu seppi ñi leen neex jox leen ca koppar ba. Dama ne li ñu bëgg te ñu war cee gaaw moo dinañu publier liste ba laa la wax. Seydi Gassama, droit de l'homme la, nee na ay waay déetuwaay, ay waay moo ngi ñaaw. Nguur gi dama ne na setal aw deram ci lu ni mel, na génne loxoom ci coowal séddoo koppar gi. Suux su aani bay way na mbuus kay, xanaa beneen paquet, ndax paquet du 108 millions yi dama ne tasaare nañu ko ba noppi laa la wax. Diop Taïf nee na yow may mun a jëy ministre ba, Jean Baptiste Tine ministre ba, Cheikh Diba ministre ba, dama ne yéen ñetti doomi pendanaar yi na koppar bi leer. Dama ne siiwal leen liste bi ñu xam ñi encaissé. Le Soleil yéene kaay ne kon nguuru Sénégal encaissé tina laa la wax koppar laa la wax bu bawoo ci secteur industrie extractive bi dugg si suñuy gafa. Revenu général baa ngoog toll ci 380,03 milliards suñuy koppar. Critique yéene kaay ne rapport ITIE 2023 moo ko xamle, te rapport boobee mu ngay dëggal kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati woon. Vox Populi ne kon ak yokkute la laa wax ci koppar gu jóge ci secteur bu ni mel, waaye monte de secteur la boo xam ne ni fa ñu ko samp, ñu dëkkandoox ñoom ci boppam gisuñu si seen bopp, tey la ñu gën a torox. Walf Quotidien di ko dëggal, nee na splendeur et misère ngay am foofu si suñuy mine. L'Indépendant ni rapport ba daal fësal na kon ak koppar bu dugg suñu gafa. Les Économies 346 milliards la toll, dugal nañu ko ci budget état. 518 ci entreprise ñoo déclaré seeni bénéficiaires effectifs. Rapport ITIE baa ngook, ñu xamee ko noonu laa la wax. Li ñu war a xamit moo di coowal këruk président ba Assemblée nationale, villa de fonction ba njaw mu nga wéy di sa desu xambin, dañu ko jaay wala dañu ko tayle. L'évidence yéene kaay ni benn ex conseiller bu Moustapha Niass mu ngay andi ay leeral laa la wax. Yootul L'Indépendant yéene kaay, waa AFP ñu ngay weddi Abdou Mbow. Amadou Ba bu Pastef ci Vox Populi nee na yéen a fa nekk di wax de, yéen a fa nekk di wax, waaye na leen leer ni l'État reprendra ses droits. Moomeelu nguurug Sénégal dana dellu siwaat ci nguur gi. Nay leer, lii war a leer kay moo di affaire West African Energy. Libération yéene kaay ne juge bu deuxième cabinet mu ngay doxal de, mu ngay doxal, waaye ndax fa muy jaar foofu la. Samuel Sarr mii nga xam ne déglu nañu ko démb, lii quotidien ni maa ngi sampaw laaj, dama ne ani lan la leen Samuel Sarr def laa la wax ba nu bëgg koo sacrifier? Dama ne dañu ko bëgg a liquider. Lii rek laay laaj nag, ndax affaire civile ñaari nit ñoo jotee, ñu bëgg ko def affaire pénale. Lii rek nag moo ma yéem. Direct News ne kon sa kaso boobee moom la Diop, Serigne Mountakha Mbacké yebal na fa ab délégation ngir nemmeeku ko. Ma des si mbirum yoon, mbaa xam ngeen ne kon Ibrahima Faye mii njiital FERA ba woon, tey ji dañu ko convoqué ca section de recherche. Tey ji laa la wax de. Point Actu moo joxe boobu lépp information, nee na Ibrahima Faye poulain Mansour Faye la. Tey ji ci fin d'année bi day wuy ji laa la wax. L'Observateur ne discours fin d'année bu président Bassirou Diomaye Faye tey ji moo di guléet ci moom. Dama ne affirmation lay doon wala faux pas? L'Observateur ne lu nekk mën na caa xew. Le Point Info nee na lii xew te mënoon ñàkk kay moo di Amadou Ba nekkoon fi ilimaani jëwriñ ji, Abdoulaye Sylla njiital Ecotran, ñaan ñi seen ak nekk Assemblée nationale mënoon naa ñàkk, ndax seen ak njariñ du foofee, seen ak njariñ ci askan wi la. Le Point Info moo joxe boobu lépp xibaar, nee na Amadou Ba nekkoon ilimaani jëwriñ, Sénégal yi teewoon na ko ci beneen domaine, moom ak xam-xamam, moom ak jàngam, moom ak expérience am, neexul ba neex waaye place am du Assemblée nationale. Waa Abdoulaye Sylla nag foo leen ko fàtte, moom mi nga xam ne champion la ci secteur BTP, bokk si ñi war a tabax Sénégal lu ëllëg. Waaye dama ne ñaar ñii neexul ba neex waaye seen place du Assemblée nationale. Nañu woo seeni suppléant wàcc ci terrain bi pour répondre aux besoins du Sénégal dans d'autres domaines laa la wax. Jeexaleex Tribune yéene kaay, nee na la xew ca Séville Espagne ñaaw na laa la wax. Mamour Bakhoum mi marchand ambulant la ci réew ma, ngir daw takkadeere laa la wax, dafa dem tëb soobu ci dex bii ñuy woowee Guadalquivir, fa rek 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 gis takkadeer yi doon daw soobu ca dex ba, ñàkk bakkanam, moom Mamour Bakhoum, marchand ambulant Espagne. Kon mu ngoog dig daji seeni kaay, jaa ngeen jëf.